Ñu dem ci Ismaïla Madior Fall, borom santu màgg wu mag wile, yëkkati na ay kàddu ci diggante Ousmane Sonko ak Serigne Bara Ndiaye ak Pape Alé Niang ak Juan Branco. Comme temps baa ngi de, Modou, nañ boole ñaari éléments yi dellusiwaat.
Ñuy jàppee fan yi ñuy jàpp suite à l'arrestation du sieur Ousmane Sonko, dañuy joxe benn mot d'ordre ñoom ci prison yi ne def leen grève de la faim. May wax nag ne grève de la faim ñaar la. Dafa am grève de la faim totale, doo lekk, doo naan, su bëggee piqûre sax wala jox la benn substance nga bañ. Grève de la faim totale, dara du dugg ci sa yaram. Mu am nag grève de la faim partielle, mooy ñooñu du ñu lekk waaye dañuy naan. Ma leen ciy félicité ndax grève de la faim ak xaru moom baaxul. Ñu ngi naan ndox, naan ndox boobu mooy permettre déshydraté wu ñu. Grève de la faim boobu tam bi mu amee, dafa am ci prison wu Sénégal yi ñu bari ñoo xamante ni dañu ko observé woon, waaye seetlu nañu ñaar ñetti fan ne ñu bari bàyyi nañu grève de la faim bi. Am na ci nag ñoo xamante ni seen situation sanitaire moo justifié ñu génne leen kaso, yóbbu leen l'hôpital principal. Ñoom ñu ngi l'hôpital principal. Cheikh Bara Ndiaye ci la bokk, Pape Alé Niang ci la bokk ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom fa defoon grève de la faim bi mu ñëwee. Gis nañu tamit ne Ousmane Sonko samedi ndékki na, samedi ndékki na, naan na café. Donc grève de la faim bi arrêté woon na ko, waaye docteur bi moo ne gis na ne nekkuloon à l'aise, mel dafa amoon malaise. Dafa am nag docteur boo xamante ni muy nekk ci administration pénitentiaire. Képp koo xamante ni da ngaa feebar wala moo amul la dal ci biir kaso bi, da lay génne yóbbu la ñu faj. Su la neexee yow yaay wax fu ñu lay fajee, su la neexee sax yow yaay wax docteur bi lay faj, may nañ la ko. Loolu yoon moo ko maye, parce que Sénégal aussi état de droit la. Ñoom nag hôpital principal lañ leen yóbbu. Tous les jours dañuy fay, administration pénitentiaire mooy fay. Donc foofu Cheikh Bara Ndiaye fa la nekk, Pape Alé Niang journaliste fa la nekk, Ousmane Sonko fa la nekk. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ne moom yaramam neexul, dañ ko defal traitement boo xamante ne du ma dugg ci détail, waaye bi ñu ko defalee traitement bi rek am na féex, am na taw féex. Donc fi mu nekk nii mun nañu jàpp ne santé am optimal, dara jotu. Pape Alé Niang journaliste la, dañu doon observé grève de la faim, moom mi ngi observé grève de la faim totale. Parce que waxtaan wax dëgg la ca la compte rendu bi may jot man ci administration pénitentiaire nee na moom mi ngi observé grève de la faim totale. Ba pare moom dafa bañ ñu faj. Règlement administration pénitentiaire li mu prévoir nag mooy soo bañee ñu faj la ba nga àgg benn niveau bi, da ngay bind ne man maa wax ne day am témoin nag. Bugguñu tamit ñu ne non, dañ ko bindloo wala dañ ko forcer. Déedéet, dañuy woo sa benn mbokk wala woo sa avocat mu ñëw taxaw, nga bind ne man bëggatuma ñu faj, bind ko nag. Waaye mi ngi doon bañ ñu faj ko. Te nag ñoo seetlu ne dafa am avocat tubaab boo xamante ni moom dafa ne mi ngi bokk ci avocat Ousmane Sonko yi, waaye moom su nekk bi mu nekkee fële ci Europe day def li ñuy wax ay appel à l'insurrection. Kooku nag bi mu defee loolu yépp jëmale ko ci suñu réew, suñu réew dafa defoon nag li ñuy wax mandat d'arrêt international. Bi mandat d'arrêt boobu amee nag, moom mu tànnal ci boppam ñëw biir Sénégal. Mais bi mu ñëwee fii ba ñu yëg ko, dañ ko commencé di seet, ñu seet ko, mu dem jël gaal ci Rosso lañ ko jàppee, indiwaat ko fii, remettre ko police Sénégal, ñu jébbal ko juge d'instruction bi. Bi mu ñëwee nag, juge d'instruction bi xool ko, mandat bi kon jeex na, ñu doon wër pour jàpp ko, jàpp nañ ko, ñëw na taxaw, ñu ne ko léegi nag, juge bi ne ko léegi nag yow dañ lay ndax ak li ñu lay topp yépp Sénégal te nga def ko te mu nekk ci mandat d'arrêt bi, loolu nag dañ la koy topp. Waaye loolu suñ la koy toppee, mënuñu laa juger lundi wala mardi wala mercredi, li ñuy wax flagrant délit, déedéet. Donc loolu moo tax biñ ko jébalee, indi ko, présenté ko, ko inculpé ko, waaye inculpé ko ne ko yow li ñu lay toppee nii, l'enquête bi temps bi mu laaj mën ngaa yàgg fii trop trop trop. Te Sénégal, la détention c'est l'exception, la liberté c'est la règle. Waaye nag dañ lay teg contrôle judiciaire. Ñu la defee contrôle judiciaire mooy inculpé nañ la, da ngay nekk à la disposition de la justice sénégalaise, mais nañ la liberté provisoire. Ëllëg suñu la soxlaa da ngay ñëw, amee lu ñu soxla ci yow mun nañ def commission rogatoire.
Jërëjëf ki nga xam ne moom mooy Dame Bamba, mi ngi fàttali mbokk yi ni am nañ 9200 personnes yuy seetaan. Jërëjëf Dame Bamba. Milkzo nga doon wax. Mooy borom MT, mooy wax Baye Assane rek la ñuy topp ah. Aywa, ministre bi wax na ñett ñi feebar, neen Ousmane Sonko mi ngi amuk féex akuk tan. Cheikh Bara Ndiaye nee na dafa jagadi, mais Pape Alé Niang li ko ci gën a jaaxal nee na nanguwul ku ko faj, nee na bu ko kenn faj. Ak yem ca wax yëpp ñëw na ci Jean itamit mi nga xam ne génne nañ ko dëkk bi non seulement, mais nee nañ ko bu fi duggati nag, waaye nag mi ngi sous contrôle judiciaire. Loolu nag moom a jaaxal bàyyi.
Waaw, am na solo. Bu ko leeree ni ñett yi yaakaare réew mi lañ, te ay kilifa lañ, te si réew mi kuñ fi ëppale wut ëppale woo leen. Te ragaluñ, ndax buñ ragaloon ba léegi dem daw nañ génn réew mi.
Dëgg la.
Mais ñu ngi ci biir réew mi. Comme que affaire bi toll na fii, liñ waroon a def moo ñu yóbbu leen seeni kër bu ñu leen soxlaa fekk leen fa, wala ñu yóbbu leen seeni kër bu ñu leen soxlaa woo leen ba mbir mi di lijjantiku, ndax lii lu ñu war a lijjanti la, li ñu war a lijjanti la, mais lijjanti koo gut.
Si.
Kon nu mu gën a gaawee daal nañ si gën a liggéeyaat, comme que ay kilifa lañ, te ñu bàyyi suñ café Touba gii.
Mu ni lan?
Ñoom nañ bàyyi suñ café Touba gii.
Waaw, café Touba wax na leen ko dem, bàyyi nañ ko.
Ñu ngi si waat tey.
Tey?
Waaw.
Ah, waaw, nee na waaw, ndékki na, naan na café.
Da di ndékki na café la naan moom. Ndékki lan la ndékkee? Tudd ndékki de.
Maanaam dañuy ndékki na waaye waxul lam lekk, ndékki na lan la ndékkee? Café gi daal la confirmé ne Ousmane ñam na ko.
Naan na café.
Waaw, naan na café, café gi la confirmé. Mais léegi koñ ne semaine bi Yàlla lekkoo naanu, léegi mu naan café, mu leer na naan na café, te café gi ñu ne day faj, saafara la, ñëpp sax bu seen bopp yi méttee dañ koy mos, mu mos café nga ne ndékki na. Lan la ndékkee? Xam nga waxul lam ndékkee, mais café gi la confirmé ne naan na ko.
Ok.
Kon café gi luy faj la, macha Allah. Mais Ousmane na lekk ba regg, su ma doon mooma damay lekk ba regg, naan ba màndi, teg samay livre, teg samay kayit, bind sama téere.
D'accord.
Toog diglu leen ba xam lan lañ nar.
D'accord.
Loolu laa koy wax. Bu dee si côté xuwaan bi nag moom, biig léegi maa ngi si liggéeyloo sama xel. Xam nga nit bu fekkee dafa am lu xam.
Mais da nga aaye woon lool de. Da nga aaye woon lool.
Waaw, aaye naa liggéeyloo sa xel de.
Mais tey moom mën naa nekk.
Waaw, tey mën naa see liggéeyloo sama xel.
Ay ca bismillah.
Xam nga nit ki bu fekkee mbir ñëw na, même bu dee lu jëm si sa kaw, bu dee bànneex sax da nga see war a liggéeyloo sa xel. Bu dee naqar nga liggéeyloo si xel, boo si àndee liggéeyloo si sa xel, boo si àndul liggéeyloo si sa xel. Mais damaa gis xuwaan bi mu ñëwee, maam dafa fekkoon ni Ousmane Sonko buñ ko masaan a téye wala mu am leen teg yoon, mbirum professionnel daawu ko lijjanti.
Kan, Juan?
Mbiri Ousmane Sonko, mbiru professionnel mosu ko lijjanti.
Waaw.
Xalang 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 mu lijjanti ko, ñëpp ni tekk. Mais mbiri professionnel nii musta lijjanti mbiri Ousmane Sonko.
Waaw.
Mais gis naa ni bi mu ñëwee, xuwaan bi mu ñëwee ba léegi affaire dañ ko jël teg ko ci mbiri professionnel. Ba si avocat yi nga xamante ni ñoo doon def conférence de presse pour wax, bi xuwaan ñëwee dañoo ñëw leen ni salaamaaleykum, maam ñoom lañ xalaatoon lépp ñu jël ko sànni ko ne lee xuwaan ñëw indi losam teg noppi dem, ñu topp xuwaan ji ba léegi nii mënoo ni conférence de presse ba lii lañ fa tënk.
D'accord, léegi yow lan nga ci liggéeyloo sa xel?
Li ma si liggéeyloo sama xel moom si laa nekk ni.
Ay ca.
Conférence de presse ba lañ njëkk a wekki sànni fële. Bañ ca jógee ñu ni police a ngi koy wër. Ñëpp booba Ousmane Sonko mi ngi ñu téye. Booba am na ndaw ñoo xamante ni ñi ngi woon ci tali beeg yooyu. Mais ñu ne Ousmane Sonko mi ngi ci tali bi, ñëpp tourné ba si groupe WhatsApp yi ñi nekkoon fenn sax dañ naan gars yi xuwaan anamu, dégg naa jàpp nañ ko, xuwaan nii, xuwaan nee, xuwaan nii, xuwaan nee. Chaque jour xuwaan, chaque jour xuwaan, fàtt nañ Ousmane Sonko. Ñëpp xaw a summeeku concentré wu si xuwaan, si benn tubaab bu ñëw. Léegi xuwaan dem na ba génn si suñuy loxo ba dem na sax, mais fexe nañ ba indiwaat ko. Si jamono yi Ousmane Sonko ngi xiifal bañ naan sonn na lool, mais fexe nañ ba indiwaat xuwaan. Am xuwaan, indi xuwaan, jàpp nañ xuwaan, tëj nañ ko. Nit ñi gën see nekk, bàyyiwaat nañ xuwaan. Xuwaan moo xam ne dem na ba rëcc ba génn réew mi. Soloon ab kosam, indiwutoon dara. Nga jàpp ko, indiwaat ko, jëndal ko aw walis, ñawal ko ay yére yu bëri. Solo ko yére wolof. Mu diri aw walisam, te bi mu njëkk a dem yorutoon walis, awale ko si avion yi. Ñaan xuwaan xuwaan, bu ne nii xuwaan ba
Ah, xuwaan bi muy ñëw mbuus la yor, jaar ci gaal yi.
Waaw, yorutoon sax mbuus, ak kii bu ndaw la yoroon nii rek. Te bi muy dem bañ ne raw na, bañ jàpp ko indiwaat ko, gis nga
ba muy dem de walis la diri de.
Ponkul walis la sol yére wolof bu rafet. Kan moo jël mesure am si diggante bi, ñaawal ko si diggante, defal ko teraanga yooyu. Te bu àggaateet ba toogaat ñaan xuwaan lu mu posté, lu waat lu fi xuwaan jële, lu fi xuwaan jële. Ma ni sun waa jii dafa feebar, dafa jagadi.
Waaw.
Te de yéen la dénkoon boppam, dani ginnaaw Yàllaa ki waajuram, yéen ndawi Sénégal yi laa dénk sama bopp.
Waaw.
Yéen ndawi Sénégal yii génn leen sarax Ousmane Sonko mu jóge fee mu ne, fee du palaasam.
Ah, ñu saraxel ko, ñu ngi saraxee. Macha Allah, jërëjëf Alaaji. Noo déggee Ismaïla Madior Fall ci kàddu yi mu yëkkati?
Waaw, xawaat nag xam naa Assane moom boo seetee sax xam naa gars yi jëlaluñ ko mesure, mais xam nga patriote tailleur yeeg patriote yi moom dañoo bari.
Wekki la.
Xam naa gars yi dañ koo jël ay yére rek may ko.
May ko mooy walis
Daal di koy jox sëriñ.
Da koo jàpp.
Moo tax bu ñu yëgee ni kii.
Non, loxo yi dafa ëpp.
C'est sûr que ni xam nga li patriote yi di def fii, ñi la fi fekkee di la defali teraanga rek. Xam naa gars yi ku ci nekk da doon wër di ko defal teraanga parce que ndax wane mbégte goo xamante ni am nañ ko ci moom. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Waa xam nga Ismaïla Madior, ndeysaan, bi mu ñëwee di joxe loo xamante ni moom defe naa ni ñu ngi ko doon xaar rek ci wàllu yoon. Mu wax ñu yoon li mu wax. Waaye defe naa ni lu jëm ci wàllu ku ndékkee am na yoo xam ne moom mbirum médecin moo ko war a moo war a toog di ñu wax ci lu jëm ci kii.
Non, comme réew mi ñoom moo naan ndékki.
Waaw, maanaam dañuy fàtte ñoom ku ci ne sax li nga xamante ni bii moo la war.
Waaw.
Maanaam li nga xam ni moo ko war da koo wàcc ne ci loo xam ni ba bu ñu noonu sax ministre de la santé mu daal ñuy wax ni yëf yi demee ak grève de kii li muy attaqué ak li muy loolu. Bu boobaa sax ñu mën a wax moom dafa waroon a yem rek ci wàllu justice bi li nga xamante ni bii noonu lay doxee. Maanaam loolu mooy wane ni kon mu ngi xaabaabal ba yegg ci point yoo xamante ni bii kii wuñu ko woon. Ousmane Sonko nag bon ndekki na, alhamdulilah, Yàlla na yàgg ndékki.
Amiin.
Parce que loolu la ñuy ñaan sunu borom. Te it xam naa ni Pression bi nga xam, parce que ñoom ñëpp gis nga ni ñuy focaliser woo ci réseaux sociaux yi, parce que ñoom ñëpp léegi dafa mel ni réseaux sociaux rek la ñuy déglu. Boo déggee ministre Antoine Diome bi muy wax ci Assemblée nationale, nee na réseaux sociaux yeeg kii wax na ko fa. Boo déggee kii tamit nee na liñ doon jàllale ci réseaux sociaux yi. Di wax naan feebar na kii na, ñoom moom dafa ñëw pour jox ñu ne ñu Ousmane Sonko mi ngi ci jàmm. Waaw, ñoom nag mi ngi ci jàmm, ñoom buñ koy wax, ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñooy ñi war a gëm loolu. Maanaam dañuy des pour ñu gëm leen ñoom. Maanaam bu Waaw, ñoom c'est que seen problème loolu mooy seen problème quoi.
Kon la nga waxoon ca ndox may ñëwaat.
Ñoom bañatee wax ci Ousmane Sonko sax moo gën. Waaw, bañ cee wax mooy li gën, parce que luñ ci wax rek nit ñi dañuy jëlaat mbir moomu teg ko ci taabal ji, daal di xam ni kat ñii, parce que ñoom dañu jàpp ni ñi ñuy waxal dañu jàpp ne kii ñuy wax naan mi ngi ci jàmm, buñ ñoom li ñuy tuddee jàmm ak ñeen li ñuy tuddee jàmm du benn.
Déedéet.
Parce que kii li muy tuddee jàmm mi ngi jàpp Ousmane Sonko dem ci këram nekk ak njabootam, daal dee dal bañ a nekk ci loxoy ñenn ñi. Loolu mooy li nga xam ni moom la ñii di tuddee jàmm. Yow nag nga jàpp nit ki tëj ko ba noppi.
Ni mi ngi ci jàmm.
Naan ndékki na, mi ngi ci jàmm, naan na café.
Ndékki na, naan.
Yaa ngi dégg nga def ne nga ne mi ngi ci jàmm. Loolu xam nga kii mun ko te et puis dégg nga ko li mu wax. Nee na Ousmane Sonko am na néeg, am na ventilo.
Waaw, am na table.
Am na table kii.
Bu mu
waaw, moom bureau boobu rek bu ñu fa defoon ventilo léegi tey mu génn.
Waaw.
Parce que xam na ni bureau bi mu nekk moom, bu ñu dindi woon clim ya montel ko fa ventilo, léegi tey nga gis ko mu génn daal ne fii kenn mënu fee ne. Donc nag bu fekkente ni bii nag te et puis moom wax na beneen wax daal ne kaso Sénégal yi bon kaso yu kii la. Maanaam mel ni comme si li nit ñi di wax ci kaso yi ne kaso yi kat kaso la yoo xamante ni bii réglementaire yëf yi ni mu demee ni ñuy tegalee nit ñi maanaam moom yooyu daal du problème. Donc am na yoo xamante ni bii wax na ko yoo xamante ni bii daal wax dëgg fa Yàlla. Man jàpp naa ni daal ay mbir la.
Loo gis ci mbiru Pape Alé, nee na nangut a faju ba léegi, nee na am na fu mbir yi toll.
Waa xam nga.
Dinañu woo ay mbokkam ñu ñëw ñu témoin Pape Alé bind signé ni moo nangut a lekk ci kanami mbokkam.
Waa xam nga mbir yi moom ñoom dafa am lu ñu def ba noppi. Pape Alé tamit am loo xamante ni daf ko teg, maanaam affaire yi ay jéego la rek yoo xamante ni bi ku ci nekk da koy daal dee teg. Maanaam ñoom bi ñu defee li ñuy def it ñiit dañoo wut beneen système. Xam nga tey jii bu waxee ne ñu bari ci ñoom bàyyi nañ grève de faim bi, maanaam ci ñi nga xam ne ñoom lañ mot d'ordre bi ñu joxe woon. Loolu pour man technique la pour décourager les autres. Que ni kii kat boo grève, maanaam nooy def pour utiliser mbooloo pour wane ne nit ñi suivre ko, maanaam ñu bari duggoon nañ ci waaye génn nañ ci. Comprendre nga? Mais xam nga joxuñu bilan nañu ñii ak ñii ak ñii.
Ok.
Am na en tout cas li nga xam ne moom la nit ñi constaté mooy am na ñoo xamante ni bii jëlee nañ leen ci kii yóbbu leen ngir faj leen. Kon ñooñu moom ñooy ñi nga xamante ni bii grève de faim bi suivre nañ ko. Ba am na ay mbir yoo xamante ni bi def na ko. Te loolu dafa nekk loo xamante ni bii baaxut. Fi mu toll ni tey Pape Alé mii nga xamante ni teg na jéego bii nga xam ne moom la teg. Defe naa ni li gën mooy ñu jéem leen a fexe bàyyi leen ñu delluwaat ci seen ak njaboot. Comprendre nga? Même bu fekkee ne dañuy teg yeneen daal ne leen kat kii nañ leen ak na nga ñëw fii signé ak def lii ak def lii, ñu defee ko noonu moo gën a nekk xel, parce que sinon damay ragal rek ëllëg yaraange am ci. Maanaam mbir mi toll foo xamante ni fii tey nga naan bon waa ji nañ def nii rek dina lool dina kii. Parce que xamoo waa ji degré ngëm-ngëmam ak li fi mu yëfam fan la toll. Comprendre nga?
Si.
Xamoo ko. Donc nag li gën mooy nga teel cee génn. Waaw, nga teel cee génn, parce que boo teel ca génn am na loo xam ne bu amee musiba la te dina nekk yaraange gu rëy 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 ci ñoom. Te ñoom ñii nga xam ne ñoom ñoo encercler mbir bi, bu yeboo ñu xam ne mbir la moo xamante ni bi dana leen topp.
Léegi comme waxtu waa ngi jeex, Juan dugg na génnaat na, ministre bi nee na mi ngi sous contrôle judiciaire.
Waaw, xam nga Juan moom man jàpp naa ni Sénégal Mauritanie leen tooñ. Parce que li tax Mauritanie tooñ ñu mooy Juan, wax dëgg fa Yàlla, Juan sooy bu
ngay lu naar yi def.
Gars yi dañoo nekk fii di ko wër-wër lool, li Assane doon expliqué sànq lool la. Maanaam bu ñu ne leen Juan a nga caaray, ñu ne Medina di ko wër naan an Juan romb leen fi. Est-ce que Juan nii ak naag na leen ñu ne Juan a ngi fële, maanaam dinañ xam fi mu ne. Mais duñ ko lool. Naar yi nag jàpp ko di defe ne ndam lañ def. Yaa ngi dégg? Te kiñ ko jàppal moo ko gën a gis bi ko Juan di romb daa gëmm.
Comprendre fattu fattu naan day toxoñoog.
Maanaam bi ko naar di jàpp, ñun gis nañ ko niñ ko gisee.
Waaw, ba gis ko niñ ko gisee. Léegi nag bàyyi nañ ko bu mu génn turaat, ñu ne alhamdulilah, naar bi ñëw ne leen jàppal naa ne ko xuwaan a ngi ne jàpp naa ne ko wallaay xuwaan. Xam nga léegi mënatuñ ci dara. Léegi il faut
ñu leen kooku du xuwaan, ñu ne wallahi moom la.
Mu nga ne xuwaan, mu nga ne, nga ne xuwaan, jàppale xuwaan, jàppale xuwaan, xuwaan mu nga ne. C'est sûr que bi waa jëkkee ñëw ne xuwaan a ngi nii sax tiit nañ. Lu mu fiy def? Naar yi ñoo tooñ Sénégal. Léegi nag biñ leen tooñee ba pare ba naar yi dugal leen ne leen xuwaan a ngi. Maanaam kuy gëmm gëmmalu benn mbir, ñu ne la ko nii, indil la ko ne la mi ngi nii. Léegi nag loolu problème la. Moo taxit bi mu ñëwee naar yi dañoo jël seppi pomme de terre bi rek naan leen jàpp leen. Léegi nag Sénégal jël ko, mais mënta yàgg ci moom. Moo taxit ñu daal di xëy
Mais li tax booy nag naan waaw xuwaan fu mu newoon, ndax mi ngi Rëbës, kenn du fa dugg génnaale karaw.
Waaw.
Xuwaan fu mu newoon, Alaaji?
Ah, loolu moom Assane moo ñu ci war a mën a leeralal.
Non, xam nga moom xaj na moom kii wuñu ko, xaj na defeere wuñ ko.
Ah, yow déggoo ñu defeere nañ ko.
Non, loolu dañ kii rek, xaj na doon Man damaa yaakaar daa duggoon foofu pour visiter kaso bi rek.
Kii la? Visiter.
Waaw, mën naa nekk. Te beneen
Déggoo baatu defeere assemblée, man maa dégg sa baay assemblée nationale. Mu ni jël nañ ko ñu.
Kooku assemblée booba dañ ko arrêté di ñëw egsi gut sax.
Waaw, nee na mu ngi noonu di ñëw, bu ñëwee dañ koy def sous mandat dépôt.
Xam nga loolu mooy li garaaw son yi. Xam nga tey. Xam nga tey.
Xëy da am procédure.
Sénégal nag ñun dañu yàgg ci loolu quoi. Defet ñu jël ko def ko ndam.
Waaw.
Maanaam lañ doon tàcc ci assemblée nationale, ana ñi doon tàccu tey?
Nga dëgg de, waaw. Naan Naan ka
Yow lii defet la. lii bii contre son camp la. Maanaam tey ni ma la ko mën a waxee, équipe buy football ñu dugal contre son camp.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Wax nga dëgg.
Maanaam gars yi dañoo dugal contre son camp ba noppi ñuy tàccu. C'est que loolu moom mooy li nga xamante ni bii moom la kenn mënta comprendre.
D'accord.
Parce que tey xuwaan a ngi nii, jàpp nañ ko, mi ngi ñëw.
Waaw.
Gars yi tàccu, ma ne ñi tàccu xamuñu, xam waxoon naa la ko fii ne la ñi tàccu dañoo xamut ci lu ñu ne.
Waaw.
Parce que am na loo xamante ni bii kenn waru ko tàccu.
Defet la.
Parce que lii mënut a ne.
D'accord.
Comprendre nga? Loo xamante ni bii nag mënta ne. Te ministre bi ci jëmmi boppam moom xam na yëf yi.
Aywa.
Donc lu tax muy annoncé loolu publiquement ba gars yi di tàccu naan xuwaan jàpp nañ ko?
Aywa.
Ah, dañ ñu koo jàppal ca Mauritanie.
Macha Allah.
Wat beet ku sa du far force nga watu.
Waaw.
Ah, boo duggee du far force.
Waaw, boo duggee ba sa karaw sëqee lañ lay wat, mais bu fekkee yor nga karaw gu jurut kii jurut duñ la wat.
Luy loolu?
Comme ça karaw gu bari xaj na dañ tax ñu koy wat, dañu yaakaar daraa nga ceeg yoneen.
Waaw.
Mais bu leen leeree ni karaw gi kii
Ah, Jean karaw gu bari la yor de. Jean karaw gi mu yor da ngaa mos a génn kenn ku dugg
hélas nee na mën na leen romb sax ñu gëmmu gëmmu xaj na gisuñu karaw.
Gars yi xam naa daal. Xam naa daal xuwaan moom ba mu génnee. Ñu ne ko alhamdulilah, bon alors xuwaan jàll na quoi, romb na léegi quoi. Ah bon, léegi naar yi ñëw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, xuwaan mu ngi nii. Kër oh la désolé, xuwaan mu ngi nii, jàpp nañu ko. Alhamdulilah.
Moom dem na ñibbi de.
Sonn nañ ci tarap la ngeen ñuy jox.
Jox kenn leen jox dara kay, yéen kay sàllal leen rek.
Sooy bu c'est sûr que ni bi xuwaan di génn, ah benn waaye boo doon ma alors mu ne ko bon non, xuwaan romb na quoi, romb na léegi dugg na Mauritanie. Mu ne ko ok, moom suñu yoon nekkatu ci. Jékki-jékki la naa di asalaamaaleykum. Yow Sénégal, xuwaan mu ngi nii. Duggoon na sax Mauritanie. Mais mu nga ne jàpp nañu ko, indi nañ ko. Fottal nañu ko.
Kooku du moom.
Kii du xuwaan.
Ñooñu dañuy fonto rek.
Wallaahi moom rek. Sëñ bi noo tudd? Mu ne xuwaan. Non mais est-ce que Branco wala Juan Branco? Gars yi Juan Branco.
Aywa.